Ak Balla, maa ngi koy ñaanal ndam si combat bi mu jëm bu Tapha Tine, ñaanal Sa Thiès, Gouye Gui, Papa Boy Djiné, gars yi am combat fii yëpp. Xam nga, di ñaanal ñu amul combat, ñoom Mathieu, gars yi may leen làmb, ñoom Baye Ma Ndiaye Caat bu Waalo, waaye écurie Waalo yëpp.
Jamono ji Guédiawaye, c'est vrai que am na les Lions de Guédiawaye, mënuñ ko bañ a tudd, mais dafa mel ni code de popularité bi si sa côté la ñëw léegi, Niang bu Ndaw rek ngay dégg.
Non, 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 loolu amul. Balla Gaye moom dëkk bi yow.
Instant nag gars.
Balla moom dëkk bi, loolu jarul sax ay waaw ñu koy bañ wala dara. Kooku mooy la lion de Guédiawaye, suñ mag la, suñ frère la. Duñ xëccanteeg moom dara wala ñuy jaayanteeg moom mbagg dara. Waaw, ñun ay baay daaru dañ borom daaru dañoo yar def si ñun taalibe. Xale lu moom nga jox ko, mag lu moom nga jox ko. Yaa ngi gis, ñun borom daaru loolu la ñu wan ne ko dañ koy topp pour soo nii rek noo leen dañuy wax chaque jour. Soo àndeek mbooloo suñu borom, maanaam day am loo xamante ni yow la koy def. Mbooloo bu bëri nga naagu mu rocc ko, parce que day jël sa wërsëgu kii ak kii def ko ci yow, boole rek ngeen di ànd. Waaw, day wax ak ñun si xel quoi, ni ku la mag nga jox ko cër bi moom, parce que boo nekkee xale munoo am dëgg si kaw mag. Yaa ngi gis, loolu la quoi.